Dafay indi ay courant après mu am ñoo xamante ne dañuy mer, ñenn ñi jàpp ne respecté wu ñu leen, wegguñ leen, parce que Pastef am na ñoo xam ne ba léegi gisaguñ seen bopp ci projet bi. Ñooñu tey jii mënoo comprendre benn Moustapha jóge fa, daggee fa làng ga nekkoon ak Macky Sall ba Macky Sall daanu, mu ñëw taxaw ñu jox ma benn ndombal tànk. Mais ki nga xamante ne mi ngi doon xeex, tëj nañ ko si kase, mu daj ci lu nekk, wala mu nekkoon ci diaspora bi, def ci xaalisam lu nekk mu def ko ci, ñëw jékki-jékki rek gis conseil des ministres ñu ne Moustapha Mbaye nommé nañ ko nangam ak nangam. Mais tiens, danaa mais ñi kuñ yëpp kii bërki démb moo fi taxoon yàq lu nekk Ousmane Sonko ak Diomaye, tey ñu nommé ko. Donc frustration yooyu mi def ci parti moo jar a éviter, et je pense que ñoom conscient nañ ci, parce que Ousmane Sonko fan yële passé toogoon na mu ne ku ñëwul woon ba 24 mars jot, waaye toogal fa nga nekk. Wax na loolu, ku ñëwul woon ba 24 mars jot, toogal fa nga nekk. Waaye ñëpp duñu toog, parce que ñoom dañoo dëgër bopp. Boo leen toogal fa nga nekk, duñu toog. Non, am na ñoom fi ñu toll nii da leen di ray rek waaye dañuy dugg ci kër gi, da leen di ray rek waaye dañuy dugg.
Dugg force.
Lu ñu am jël, parce que ñoom dañu gëm seen bopp, ñoom duñu opposé wu, ñoom dañ koy wax, ñoom duñu opposé wu. Léegi nag ñoo xam ndax ñoom ñooñu moom wala ñoom ñooñu jur ba ñoom duñu opposé wu. Te ñii fi nekk tey jii opposé wu, daj fi lu nekk. Ñu tas seen parti, tëj leen fi kaso, ñuy opposé wu. Et pourtant Ousmane Sonko tey jii am na benn moment su ko neexoon mu def ni Succès Masra def Tchad, parce que Succès Masra à peu près genre profil bi lañ amoon. Bu daan génn ñëppay daanu, ñëppay xalangu, waaye gars yi Déby nax ko, doomu Déby bi Succès ko mag fuuf, waaye li ñaan mag du ci xel, mag du ci at. Mu fexe ba baab ko, xëcc ko, xëcc ko ba def ko premier ministre. Sa waay dugg premier ministre, xaaju ñu ko toppoon ñëpp ba ko, parce que dañoo gëmoon ne kii tey ji bu ñu demee élection rek mu taxañ waa ji. Loo ci gis ba mu ñëwee dem fekk ji ko, mu def ko premier ministre. Tey ji Ousmane Sonko bu nangoon ne nekk premier ministre Macky Sall, Macky Sall def ko premier ministre. Succès ngi ni ba mu duggee premier ministre, Déby def ko premier ministre, Itno bi ko Itno defee premier ministre, ñu dem élection, mu làpp ko làpp yu métti. Après loo ci gis mi xataraay yi dem ci ay sièges Nations Unies, dem fële di boole dañoo sàcc élection yi, ñu ngi ci sama doole. Fekk ba mu ñàkkee élection yi mooy ba mu nangoo keroog nekk premier ministre. Moo tax politique dafa laaj logique, cohérence ak combativité. Ousmane Sonko mii tey jii su fekkoon ne dafay jékki-jékki ne man du ma opposé wu, affaire yi métti na, xaar ma ne fekk ji Macky, bu dee poste premier ministre bëgg sax Macky jox ko ko. Waaye defu ko, dafa toog xaar ko fa. Léegi ñoom ñu nekk ci opposition bi, au nom de quoi du ñu toog xaar ñoom tamit? Au nom de quoi du ñu organiser wu, xool naka la ñuy def ba mën a ñëwaat ci nguur gi? Waaye déedéet, dañuy bëtt rek, ñëpp nañu mbëkk jël gaal gi dem fekk ji Pastef. Bu waa Pastef amee ful la, ñu bëri si ñoom bu ñu ñëwee, comme li ma wax rek, doo leen jox chaise ñu teg, doo leen jox chaise ñu toog, doo leen may ndox ñu naan, doo leen jox ñu añ. Yow tijjil bunt bi rek, bàyyi la ñu toog. Buñ toogee rangaloo rangaloo ba si yàgg, heure añ jot gisuñu añ, heure reer jot gisuñu reer. Benn manque de respect woon dama koy gis mu koy def jëmale ko ci journaliste, parce que boo ne Ousmane Sonko dafa am ay journalistes am yoo xam dañ koy fenal, loolu c'est manque de respect à une corporation. Parce que pour man nag war nañu jox tuuti cër quand même. Ba am ay journalistes yu koy fenal dafa am te nangoo cité non, da ngay cité non, nga ne diw ak diw dañu ay journalistes, mais boo daa am ay journalistes am ñu bëri mën nañ ci sentir visé wala yu ni mel, te loolu rafetul, du lu wekk. Pour man kàddu googu war na koy mën a jooyante, parce que du kàddu gu rafet. Ñun ñëpp ay collaborateurs ren dañuy liggéey ak moom. Gis nga ñiy teg fi seen micro yëpp, liñ koy defal ni mun leen koo fay. Waaw, parce que tey ji bu woote woon Sen TV donc ñëw ak Zik FM, amaana wax ji du yegg fenn. Waaw, donc bu ñu defee déplacement bi ñëw ba fii, donc la moindre des choses mooy nga wekk leen, nga respecté leen. Donc loolu nag pour man na ci bàyyi xel bu baax a baax. Moo gën dafa am ay chroniqueur am ñu koy fenal, dafa am ay journalistes, noonu mu koy waxee noonu lañ ko mën a waxee ba, mais kaddu gi moo dul rafet. Am na ñu koy défendre, am na ñu koy nangam nangam, chacun est libre de prendre position wala déet. Mais quant à jël kaddu gi di ko féetale fenn, di am noo koy waxee anam bu ñaaw boobu, loolu d'accord ma ci, mënu ma ci ànd. Maintenant li muy def nii tey jii, lim ñu servir yëpp benn discours bu vide. Man tey dama jël sama temps, parce que dama fekkoon si yor may ñëw, ma defal casque sama nopp di ko déglu. Waaye wax dëgg Yàlla, li ma doon xaar tey jii mooy un débat technique bu kawe, bu am niveau. Maanaam débat boo xam ne day ñëw toog mu ne Ousmane Sonko bi mu indee chiffre bi nangam, déglu leen de, maanaam lii mu ñu proposé ci bonne gouvernance, lii mu ñu proposé ci capital humain bi, lii mu ñu proposé ci nangam ak nangam. Waaye nu mu def dem seeti ñaan ay Victor Diouf moo defoon lii, moo wax lii, moo nekkoon ci Macky Sall, moo ñëw ci Ousmane Sonko. Moo débat technique, débat bi moo doon xaar mu doon en profondeur, am xóotaay, nga xam ne kii dafay extirper li nga xam ne moo ëpp solo ci débat bi. Ñun attention, orientation bi ñu jël baaxul, maanaam lii ak lii mënul nekk, lii ak lii. Mais boo ñëwee toog ay daggkatu juuti lañ, du ñu doxal réew, ay nangam ak nangam, ni kii da koy fenal, kii da koy nit. Mais est-ce que c'est ce débat qu'on a besoin? Soxla ñu débat boobu, soxla ñu débat boobu, parce que xam nga lu tax? Su fekkente ne tey jii Ousmane Sonko ak Diomaye li ñu def mooy dafa am lu ñu bind teg ci table bi. Mais Badara, soo ma joxee sa dissertation ñëw teg ci table bi. Mais su may corriger dissertation bi, est-ce que di nga ma jox dissertation ñëw teg ci table ma ñëw xool naan ah Badara daal wax dëgg Yàlla noonu ni nga may xoolee neexuma, wala Badara daal wax dëgg Yàlla bi ngay ñëw daal am na noo amul sens.
Oui.
Dissertation nga copier jox ma, mais damay jël dissertation ma teg ko.
Lire Ba pare.
Ma ne ah, ni nga amanii sujet baaxul. Ni nga sa problématique ni nga ko defee baaxul. Ah, yow kat fii ni nga conclure baaxul, ni nga chuté fii baaxul. Là maa ngi indi débat bu technique, maa ngi indi contribution, maa ngi lay dimbali. Mais yow mi ko indi laay xool, di xool, di xool ni nga mel, di xool li ngay wax, di xool nangam ak nangam. Loolu koo ko gisee mu la koy corriger, c'est parce que xamul li nga bind. Maintenant nag man tey malheureusement raté na occasion boo xam ne pour man yaakaaroon naa dinaa fi gis mu indi fay argument wala sax au moins comme parti la ak yu ni mel, am na ay cadre, ay experts ak yooyu, mu toog ak ay experts ñu démonter wax, génnee plan bi sànni ko fële. Mais dafay jox raison ñi naan débat bu technique rek day am problème, parce que ñu ngi lay jox raison fi ñu toll nii. Man nag tey yaakaar naa ba ma déggee mënoon day def conférence de presse, li bon li taxoon ma douté ni débat bi du technique mooy waxtu bi mu ko jàpp. Gis nga tey jii bu bàyyi woon fi ñu toll nii ba suba wala ba ginnaaw suba, mu toog jël programme bi, toog woo benn conseil en économie, conseil bi nekk ci wàllu statistique ak yeneen ak yeneen, toog tëjoog ñoom, ngeen di jàngat programme bi nangam ak nangam noonu ñii nii. Gis nga bu ngeen ci génnee, bu ngeen koy critiquer, ay critique objective ngeen di am, maanaam da ngeen di wax loo xamante ne xam ngeen ko, jàng ngeen ko, gëstu ngeen ci. Mais ce qui est sûr et certain mooy programme bi, est-ce que lire na ko mu jeex sax? Boo demee lire ko sax ba mu jeex.
Il n'a pas le temps étudier.
Waaw, léegi yow loo jàngatul ba mu baax ba mu lire, yow da ngay toog dégg rek ñu Ousmane Sonko suba dina génn rek, nga bind man tamit suba dinaa génn bu paree. Peu importe lu ñu wax, peu importe comprendre naa ko. Yow su fekkente ne la forme daf koy emporter sur le fond, problème am na. Ça veut dire que yow léegi mën naa génn rek ngay wax, xam nga naa bokk amoon, waaye man léegi naa génn rek. Mais boo naan naa génn kay mooy naa wax rek moo ci topp, naa wax rek ay waxu picc ak waxu leneen daf ciy bokk. Te du loolu. Débat bi dafa war a jóg, dafa war a am niveau. Mu doon débat boom dañuy ñëw toog ñun suñu genre, suñu xam-xam soriwul, ñuy jàngee ci ñoom. Mais malheureusement ñun suñu xam-xam soriwul sax, ñun dañuy toog déglu ko mu wax ba jóg, du dus jëlee benn njëriñ.